Ku bëgg a jariñu daal àdduna ak àllaaxira na farlu bu baax ci li nga xam ne moom laa taalif, tàmbalee ci xaama shahidina bi karam mi atum baksas 1322, boobu ma nga gànnaar. Li dale ci at mi daal lu ma fi taalifaat ci kaw suuf, ku bëgg a jariñu àdduna ak àllaaxira na ca farlu bu baax a baax, ndax lu ma fi taalif rek moo féete kaw lu bokkut ak alquran ak hadiis ci lu amul benn werante. Te it Yàlla da cay def barke bu rëy rëy boo xam ne amul ci yeneen taalif yi, amul ci sama yeneeni taalif, rawante na ci taalif yi ñeneen. Li mu ne lam taalifoon ci njëkk géej gi Yàlla nanguwu ca dara, daa fekkoon suñ boroom xamalagu ko ne ko loolee lépp nangu naa ko. Gannaaw bi ko Yàlla xamalee loolu nag, bindaat na ci ay barab yi barab leeral ne lépp Yàlla nangu na ko, Yàlla nangu na ko ba noppi yëkkati ko teg ko fa ko soob moom Yàlla, mu taamu ko tegal ko ko fa. Bi ko nangu ga bettee sax ca la waxe ne faja ani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi. Yee gi ko ci Yàlla yee nag ci la nga taalifoon lépp nangu naa ko, wax na ko ay yoon yoon. Qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka haama lasashi. Ak ba mu ne rafaxama katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi ham sashi. Kon nee na sunu boroom nangu nga ma la ma taalifoon la dale ca 1301 mi atum asas ba ci 1332, te yaa ngi may yee nag ci nangul gi nga ma ko nangul ci atum lasas muy at mi mu demee njaarim rek 1330. Bayit woowu moom dane xabilta lii min asashin, waaye wali moom dane rafaxama katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi ham sasi. Nga xam ne kon bayitu ñaareel wi wute naag bu jëkk wa, ndax fee xabilta la waxoon, fii rafaxa la wax. La dale ci la taalifoon ci asas lépp Yàlla yëkkatil na ma ko, te mi ngi ma yee ci yëkkati googu ci atum Hamsas 1345. Hamsas moom at ma ca topp rek la sëñ bi ñëw Tuubaa muy wam sas. Wa qaala aydan ida aradta boo bëggee an tatluwa nga jàng alqur'aana fan wi na nga yéene xoroo jaka sa génn min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yaxtarhu tànnu ko allahu Yàlla taxaala laka ñeel la, wa duxoo laka ak sa dugg fii kulli ma ci lépp loo xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu Yàlla taxaala kawe na laka ñeel la. Wan wi te na nga yéene xinda xiraati xasiidatin fa jàng xasiida min xasaayid yi ci samay xasaayid maa la nga xamee ne chita soob na la, mooy la nga bëgg rek, maa chita la nga bëgg. Fa innaka naka yow tajiduhu da nga ko am insha allahu taala in kaana ndem nekk na mimma di bokk ci li nga xam ne xultuhoo wax naa ko baada xuruji ci gannaaw sama génn min Jolof bàyyi ko Jolof, aw xultuhoo wala ma wax ko fii tilka sanati ca moome at qablal xuruji ci njëkk génn ga. Wa amal xasaayidu ndaal xasaayid ya allati ya nga xam ne qablaha nekk na seenu njëkk falaa déedéet. Mu ne sëñ bi nee na woon booy bëgg a jàngal Quran da ngay fas ci sa xol yéene Yàlla génne la ci lépp loo xam ne tànn lu la ko.
Dugal la nag ca lépp lam la tànnal. Booy bëgg a jàng alquran da nga yéene Yàlla génne la ci lépp lépp loo xam ne tànn lu la ko, dugal la nag ci lépp lépp la mu la tànnal. Booy bëgg a jàng nag genn xasiida ci sama xasiida yi, loo bëgg rek fas ko ca, yéene ko ca, da nga ko am insha Allah. Ci kaw nag mu bokk ci li ma taalif ci atum jaysas, at ma demee ci géej gi daal moom moo xam baa demagul la wala gannaaw baa génne Jolof di dem, lu ma taalif ci at moomu rek mbaa ci gannaaw bi moom boo koy jàng loo bëgg rek say boo fas ko ca da nga ko am. Waaye nag xasida yi nga xam ne ñoo njëkkoon loolu, mooy la mu taalifoon njëkk loolu moom déedéet, boo ko ca fasee itam doo ko am. Bu fàtte rek li la waxoon léegi ba muy wax lii booba daa fekk Yàlla xamale gu ko ne ko la nga taalifoon njëkk ngay dem ci géej gi itam lépp nangu naa ko ba yëkkati ko. Kon gannaaw bu la wóoree ne sëñ bi leeral na ne lépp la Yàlla nangu, lépp la yëkkati, kon xasida gooy bëgg a jàng rek loo bëgg dal di ko cay fas, bul teqale gee ak gee. Taxul nag ñu wax ne xasida yëpp yëpp ñoo tolloo daraja. Xasida yi dañoo wute lool ay daraja, wute lool ay jubloo ki njariñ. Ak lu mën di am nag, li mu taalif tàmbalee ci atum baksas ne mu ko waxe woon ba mu nekkee ci gànnaar, la dale foofu ba nim génne àdduna ñëw Tuubaa, lu mu fi taalif moo féete kaw lépp lu bokkut ak alquran ak hadis, te Yàlla da caa def barke bu rëy rëy boo xam ne amul ci yeneen taalifam, rawante na ci taalifi keneen. Daa mel ne nag bokk na ci yi gën a ràññ ko ci yooyu Nuuru Daarayni bi nga xam ne nañ njaareem la ko defee, ak Mafatihul Bichri ba ñu ne ba mu nekkee Jolof fa la ko defee, ak Muqaddamatul Amdaax bi ñu ne foofee ci gànnaar la ko defee. Koo xam ne nag teqale xeeti xaside yi da koy xaw a jafe, day def rek gépp xaside gu muy jàng rek ni ko sëñ bi waxee mu fas ca la mu bëgg te jàpp ne dana ko am insha allahu taala. Daa mel ni nag Jaalibatul Maraaxib moom ñi nekk ci daara yi tarbiya yi war nañ ñu saxal di ko jàng bis bu nekk, ndax bi sëñ bi ne daa dem ba amul jotuk mën a tarbiya taalibe yi, daa waxoon ne Jaalibatul Maraaxib la def muy wuutaatam, maanaam xasida googu moo wut sëriñ bi ci taalibe yi. Lu wut sëriñ bi nag moom dana war a rëy lool. Kon mel na ne ku nekk ci daaray tarbiya wala yow sa bopp rek sax nga bëgg a tarbiya sa bopp, mën ngaa farlu ci xasida googu lu néew néew bis bu ne nga jàng ko benn yoon. Wan wi na nga yéene xindab ti daa il wirdi fa tàmbali wird an yan faxaka bu la jariñee allahu Yàlla taala kawe na fi dunya wal axira bila dararin ci lor fiihimaa ci ñoom ñaar, maxal qurbi ànd ak jege minhu ci Yàlla taala wa min rasulihi ak ci yonanteem ba alayhi salaatu wassalaam, qurban jege yan faxuka goog dalay jariñ wala yadurruka te du la lor. Mu ne booy bëgg a tàmbali wenn wird ci wird yi da nga ci yéene Yàlla saxoo laa jariñ àdduna ak alaxira, te njariñ la bañ a ànd ak dara ci lor, nga fasaale ca jegeñ Yàlla sa boroom, jegeñ yonante bi Yàlla bi, jege goo xam ne da nga cay jariñu te doo ca loru. Wan wi te.
Nga yéene xinda rawaati bi fa rawaatib ya ixyaa sunnati rasulillahi, dundal sunnas yonent bi Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Waqra te nga jàng maachita lu la soob mina suwari ca saar ya alqisaar ya di way gàtt. Mu ne naafila yooyu nga xam ne ñoo dend ak julli farata yi leen tudde ay rawaatib, goo ci julli rek na nga ci yéene dundal sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag saar yu gàtt yi woo ci jàng rek mu baax. Wa qaala aydan assalaamatu mucc wal aafiyatu ak jàmm fi dunya wal axira tatawalladaani danañu juddoo min niyatil xayri ci yéene aw yiw, wa qawlil xayri ak waxu yiw, wa fi'lil xayri ak def aw yiw, wa mulaazamatil xayri ak taqoo ku yiw. Wa xadd jumihat dajaleef na leen fii baytin ci aw bayit waahidin wu di wenn, mooy in wi na nga yéene aw yiw, wa qul te nga wax aw yiw, wa faal te nga def aw yiw, wa laazim te nga taqoo aw yiw, taslam kon nga mucc, mukarraman mbir mu ngay ku ñu teral, ruum na nga sàkkoo alxulaa kawe ya bi kalimi ci sama baat yi. Mu ne sëñ bi nee na woon ku bëgg am mucc ak jàmm ci àdduna ak àllaaxira na xam ne mucc ak jàmm yi àdduna ak àllaaxira ñu ngi koy amee ci yéene aw yiw ak wax aw yiw ak def aw yiw ak taqoo ku yiw. Maanaam daal ci gàttal mucc tey ak ëllëg ak jàmmi tey ak ëllëg ku ko bëgg da ngay sax ci di yéene lu baax, di ko wax, di ko def te bañ a bàyyi. Mu ne nag bayit yi boole na yooyu yëpp: in wi waqul wa faal wa laazim taslami mukarraman romil ula bi kalimi. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik xalaa man ci ki nga xam ne àddina digal na lii ñeel ma fii an aqula ci ma wax abyaatan ay bayit fii waahidin ci kenn min aali baytihi ci ñoñ néegam ba, te mooy acheikhi Abil Hasan Achaadili, kama madaxtu ni ma tagge acheikha Abdal Qadir Aljiliya wa cheikha Ahmada Attijaniya alal jamihi, Yàlla nekk ci ñoom ñëpp ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala. Xalaa man jéem waxoon nag ci la delloo sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Daa bind bismillahi rahmaani rahim tekki ne saa boroom maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sang bi nga xam ne dama digal ne ma naa wax ay bayit ci kenn ci néegam bi te mu tudd Abul Hasan Az-Zaadiliyu. Yonent bi nee na ma naa wax ci moom ay bayit ni nga xam ne moom laa tagge woon yaari kilifa yee muy Cheikh Abdul Xaadir Al-Jili ak Cheikh Ahmed Tidiane. Kon bi ko yonent bi digalee ne ko waxal ay bayit ci Az-Zaadili ni nga ko waxe woon ci ñaari kilifa yee, ci la waxe juróomi bayit yii. Ridallahi ngërëmul Yàlla xan cheikhin Yàlla na loolee nekk ci sëriñ wada bopp xëy na xayra ba waabin di ngën ji bëkk néegub Yàlla Abil Hasan, te mooy ki ñu dàkkante Abil Hasan alfardi kii kenn alxali kii aji kawe xinda tawwaabin fa Yàlla mi nanguwaa konub tuub. Huwa moom alfardu mooy kenn ka xindallahi fa Yàlla maari a giseefut misluhoo moroomam.
Xad jaa ani dikkale na ma bi awraadihi ci wirdam ya xayru atwaabin ngën ji ay malaan. Atwaab daa mel ne jamhu thawbin la ci zahir. Mu ne Yàlla na dolli ngërëm sëriñ bu baax bi nga xam ne manees naa wax ne bëkk néegub Yàlla daa nekk ci buntu ba, muy buntu Yàlla tey àggalee ci Yàlla, ñu koy dàkkantale Abul Hasan, muy ku ñàkk moroom di ko kawe kawe fa Yàlla boroomam. Mu ne kenn la fa Yàlla koo xam ne amul moroom, te jàpp gi ma jàpp ci wirdam yi Yàlla joxe na ma ci ngën ji malaan. Li mu ne Yàlla joxe na ma ci ay wirdam ngën ji malaan, xëy na ñàkkut lum ci jublu ci baatin loo xam ne moom da ko ràññeelut. La xadd laama nii yedd na ma almuxtaaru kañu tànn fii tarki zikrihi ci bàyyi ak tuddam bi madhi sama tagg la ñeel ko idd wirduhoo ba nga xamee ne wirdam wa saara mujj na jilbaa bi di sama manto. Mu ne yonent bi damaa yedd ne ma lu tee nga wax waxi tagg ci Abul Hasan mi muy Assaadili ni nga ko waxee ci ñaari kilifa yee. Moo tax ne ma daal jóg di wax ci moom nii di ko tagg, fekk it id wirduhu saara jilbaabi wirdam wi mujj na di sama manto. Daan roog lam daaneel woon baytu ñaareel wane bi awraadihi qad jaani xayru atwaabi, xëy na ñàkkul lu jublu ci ngën ji ay malaan ak wirdam wi mujj na di sama manto. Alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom rida haadin ngërëmal aji jubal hadaani kook jubal na ma bi wirdihi ci wirdam wi, wa fuqtu te kawee naa bihi ci wirdam wi xinda nabi fa yonante bi kulla ahbaabin yépp soppe. Mu ne Yàlla mi nga xam ne dama dolli gindiku te dollee ma ko ci wirdu Saadili yi, may ma itam ci wirdam wi ma féetee ci kaw mboolem soppe yi yonante bi. Yàlla mi ma defal loolu ci wirdam wi Yàlla na ko dollee dolli ngërëm moom Assaadili. Laqad jaani dikkal na ma li zawri ngir siyaare xisbul xali kuréelub aji kawe ja la daa julloo si fa samak toog bi awraadin ci ay wird. Jalaa feeñ na moom sëriñ boobu daal xayra ba waabin mbir ma muy ngën ji bëkk néegub Yàlla. Ne dama toog yore wirdi Saadili yi kuréelub Yàlla ñëw ci man di ma siyaare. Mel ne kon jàpp gi ma jàpp ci wirdam yooyu amee naa ci lu rëy rëy, muy kuréelub Yàlla ñëw di ma siyaare. Sëriñ boobu daal ci dëgg-dëgg ngën ji bëkk néegub Yàlla la. Xikmatun lii xikma la baali xatun bi aji dem dayo. Xaalaxaa boobu waxoon na ko al Cheikhu al Xadim ne laa tontoo bu leen nangoo jox xasa naatikum seeni yiw li ahadin ñeel kenn mina saalihiina ci way baax ñi, wala tataxammaloo te bu leen nangoo yenu sayyiaati ahadin ñaawteefi kenn minal musiiina ci way ñaawal ña. Wa man xaaba ku sikkal ahadan kenn mina saalihiina ci way baax ñi, uxi sa jëleef maa lépp loo xam ne laxoo ñeeloon na ko minal xasanaati ci ay yiw laxoo ñeel ku baax kookee. Wa man zalama ku tooñ ahadan kenn minal musiiina ci way ñaawal ñi, fa xadd taxammala kon yenu na sayyiaat yi ay ñaawteefam anhu walis ko. Mool bi daa bind nag fa xadd taxammala xan sayyiaatihi anhu, waaye mën ngaa jàng fa xadd taxammala sayyiaatihi anhu. Mu ne lii wax bu am njariñ la lool bu sëñ bi waxoon.
Mu ne nee na woon bu leen góorgóorlu ba am lu baax ba noppi wëlbatiku di ko jox ku baax ci loo xam ne du seen teewu bakkan, sañu leen koo bañ. Bu leen nangoo fekk ku bon ngeen di ko yanul ay ñaawteefam. Jox say baax baax waaju baax te doo ko sañ a bañ, nee na mooy nga wax ci moom loo wërta wax ca moom. Waaju baax ba waxee ci moom loo wërta wax ci moom, la nga amoon ci ay baax baax moom la ñuy nangoo ci yow jox ko. Yanul waaju bon ay ñaawteefam it nee na mooy tooñ ku bon. Ku bon boo ko tooñee lu bon lam amoon moom la ñuy jël sëf la ko yow mi nga xam ne yaa ko tooñ. Kon daal maandu baax na lool, maandu bañ a tooñ ku baax, bañ a tooñ ku bon. Boo tooñee ku baax dañuy fab say baax baax jox ko, boo tooñee ku bon dañuy fab ay bon bonam ay ñaawteefam sëf la ko. Wa qaala aydan alqalbu xol ba ida jaala ndéem wëndeelu na fii malakooti rabbihi ci nguur gu na bugg boromam gi, rajaxa mu dellusi bil xuyóobi ànd ak ay kumpa. Wa ida jaala ndéem wëndeelu na fil maharimi ci yu araam ya wal makruhi ak lu ñu sib, rajaxa mu dellusi bil xuyóobi ànd ak sikk wa salaam. Le sëñ bi nee na woon nit kat war na seet xolam ci lu mu nekk, ndax daanaka xol bi du def rekk tekk bañ a nekk ci dara. Mu ne boo bàyyee sa xol muy wëndeelu ci lu araam mbaa lu ñu sib, day dellu si rekk andil la ay sikk yu bare bari, ay bon bon, ay ñaawteef yu amul àpp.